Ay ca doore ko Vox Populi, ma dikk ci publication liste média yi confirmé, maanaam ñiy validé. Ci 639 yi bindu, jàppale ni kon 258 rek ñoo validé. L'Indépendant yéene kaay ni kon 26 télé la, 28 quotidien, 30 radio commercial, 102 radio communautaire, 72 web TV ak 48 médias en ligne. Yéene kaay bi nee ne kon ñii la nguur gi daal di reconnaître. Point Actu ni kon lan noon ya bëggoon mu dal. Le Quotidien, La Source A, 7 TV ak Sen TV, dama ne ku laloon doon xaar ngir ñu tëj bi yeeboo nga lalli, ndax gaañaa nga ca liste ba validé. Le Dakar waa ni kon gannaaw groupe de presse yi di Stade ak Sunu Lamb ya tëj, jàppale ne kon Public ak Dakaractu ñoo sa nar a topp, ndax jàlluñu. Dakaractu si Vox Populi ni kon lii yëpp ay pexe la, ndax lii ñu bëgg duñu si dox. Dakaractu du ma sa doon média bongoman di xalamal nguur gi fi nekk. Boo leen bëggee dégg dëgg, takk nañu suñuy bagage, abal leen réew mi ba jamono neex. Daagu fañ la bëggee déetwaay bumbul bañee rek lambaay nangu. Suux su a ni kon groupe de presse bu mag ba T-Média, maanaam Zik FM, Sen TV ak La Tribune, bañ bañ bëgg mujj nañu jàll ñoom ñëpp. La jàllul kay, Point Actu nee na mooy malaanum kiiraay yu député Amadou Ba ak Birima Mangara yu ñu bëggoon yëkkati. Juge d'instruction bi de mujjul topp kon procureur bi sa la mu bëggoon, ndax nag daf ko rejeté. Suux su a ni kon procureur ma doon rëbbi de dafa mujjee sooy, ndax le juge du deuxième cabinet dafa rejeté levée immunité parlementaire yu député Amadou Ba ak Birima Mangara. Le Public ni kon bu Farba Ngom de mujj nañu koo yëkkati, waaye nag mujj naa doon potaas bu tàng seeni loxo, ndax jàllax nañu ko kon waa dikk. Ay avocat yu Farba ni kon ñaf tere tere mu të bàyyil mu gis. Aïssata Tall Sall si yéenekaay bi nee na waxoon naa leen ko de, bi ngeen ni laal li malaanum kiiraayu Farba Ngom, fii laa taxaw na leen yéeneen koy laal te amu leen benn information sur ñu koy toppee, ngeen të laal li malaanum kiiraayam. Le Public Quotidien ni tey am nga ndam, jox nañu dossier ba waa dikk ngir ñu bi ab l'enquête. Maître Aïssata Tall Sall ne fii la ñu waroon dooree nag def l'enquête ba noppi ngir xam la ñu koy toppee, doog a mën a laal li malaanum kiiraayam. Maître Amadou Sall jël wàllam ca xew ba, nee na maaxalaa lu Sonko commandé rek ngeen ni gongo gaawtu kon rek daal di koy livré. Xanaa tey ji askan wi d'accord nañu yéen a juum. L'Observateur daal di ko cay feelu, nee na ay cadre yu trésor, yu domaine, ay patron yu société, ay banquier, ay homme d'affaires, à tout moment laa la wax parquet financier mën na leen woolu ngir déglu leen ci dossier Farba Ngom bi. L'évidence yéene kay ne desal si boobu lépp dossier, ndax ñett ci ay ndaw yi nga xam ne dañu leen jàppoon sa añam ci mbiri Farba Ngom yi, mujj nañu leen a bàyyi, ndax lan? Au bénéfice du doute. Ma yootu beneen dossier. L'évidence yéene kay ni Moustapha Tall mujj naa yóbbu SGBS laa la wax si yoon, di ko laaj 5 milliards. Les Économies beneen dossier di dossier Tahirou Sarr ak coowal TF 50 58 NGA 13 8 38 NGA au profit de Sofico. Waaje setal nanu ko de. Aha kay, sûreté urbaine nee na ko doxalal, kenn toppeetu la dara. Kon Tahirou doxalal, ma doxal wutali. Kon lii Quotidien nee na ñay liggéeyee ca CDC da mënatuñu doxal fi mu nekk nii. Bu ñu toogee si nen du toj, seen ëllëg leeragul benn yoon, ndax njiit la jox nañu ko dogal ngir nag mu saytu liggéeykat ya, xool lim nga woote plan social. Yéene kaay bi ne kon mbaadu mboolem ka fa Cheikh Issa Sall andi woon dañu koy daax licencié. Les Échos ni kon Fadilou Keïta am na ndigalu commission de surveillance ba ngir mu xoolaat limuk liggéeykat ya ña liggéey ba ñu wax leen jara boote moo di jàngalekat ya. Le Soleil yéene kaay ni président Diomaye de nee na leen jokkoo njal, ndax nee na bu ñuy wut royukaay si jub, jubal, jubbanti, yéen rek doy ngeen si. Critique yéene kaay ni démb la woon, démb la yëkkati yooyu le kàddu ci troisième édition Grand Prix du chef de l'État bi mu jagleel jàngalekat yi. Président Diomaye doon sa sargal jàngalekat yi. Jàngalekat bi ñëpp sargal si Laas yéene kaay moo di Cheikh Anta Diop, professeur bu mag ba. Nee na kii mooy immortel bi, kenn du ko fàtte. L'Enquête yéene kaay ni tey ma wax leen laa la wax ñan ñooy ndonay Cheikh Anta Diop si bésu anniversaire am bi. Jàppal Cheikh Mbacke, jàppal Jomo Kenyatta, jàppal Soumaré Touré, jàppal ak kii ñuy wax Massamba Diop. Waaw, 39 at si ren ji ñu koy fàttaliku, ñuy fàttaliku kookee ñu daan woowee le pharaon. Maa nga sa Tribune yéene kaay ak Serigne Bassirou Abdou Khadre ma nga xam ne mu ngay sàkku ci askanuk Sénégal ñu bañ a gaawtu. Nee na askan wi bu ñu yàkkamti, réew mi tar na lool, waaye nag dara xëyul sotti, nanu nekk ca waar wa rek. Waaw, nekk leen ca waar wa ndax Yàlla baax na. Lii baax kay ñu war see dox. Boulanger yi nee nañu mooy koor gi ñu dëgmal, ñu ngay sàkku ci boulanger yi, ñoom seen fédération bi leen ëmb, ni ngalawaay bu ñu yokk njëg ya, nañu rek tënku ci njëg yi nga xam ne nguur gi moo ko fixé. Tribune yéene kaay nee na fédération bay sàkku ci boulanger yi ne bu réeroo am, bu réeroo am, nanu ko waxtaanee te tënku ci njëg ya. Des ba tey ci Tribune yéene kaay nee na coowal njublang ya nga xam ne ñoo doon dicté seeni loi sa Ndar, ñu koy waxtaanee, di ko duggee marché, di ko toogee ci grand place ya, ndax yéemu ci façon njublang ga nga xam ne gaañu ñu ngi koy def. Jàpp nañu leen de. Aha kay, teg nañu loxo 13 laa la wax, ñeent ñi ay jigéen lañu. Te boo leen bëggee dégg-dëgg de, xaaw nañu jeexal waa Ndar, ndax 57 ci ay nit jot nañu leen arnaqué. Kawteef jeexaleex Libération yéene kaay ak la xew kon sa baax ñi. Colonel Daouda Diène mi nga xam ne dafa nekk à la retraite, génnoon këram le 9 janvier te ba fii dikkaatul. Am na lu sa yees de. Ah kay, am na lu sa yees. Parquet bu Tëngéej sàkku na kon ci dikk ñu bisa blanquette, ndax ñaari soxnaam yi de ku si nekk mu ngay tuumaal sa moroom ne kon moo ko kidnappé. Kidnappé jàmm. Ah kay, ku nekk mu ngay joxoñ sa moroom ne ko yaa ko kidnappé. Am na si koo xam ne sa mujj naa porté plainte. Kon mu ngoog di si ka jàngeen jëf.